Jërë ngeen jëf. Alxames ji di ñëw ca la Farba Ngom war a wuy ji yoon. L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy alxames 13 ci weeru février ci la député maire bu Agnam bi war a dem janoo ji ak collège gi ëmb juge d'instruction yi ci pôle judiciaire financier. Midi la ñu ko convoqué ngir war a waxtaan ak moom ci coowal 125 milliards yi ñu koy tudd. Am na it yeneen nit yoo xam ne L'Obs mi ngi ñuy wax ne seeni convocation pare na ba ñu war leen ko yónnee. Ñu di ay l'homme des affaires yu nekk ci réew mi, ay haut cadre yu nekk ci administration réew mi ak ay patron yi jiite ay société immobilier yu nekk ci réew mi. Les Échos nañu pôle judiciaire financier convoqué na Farba Ngom alxames ji di ñëw, ay partisans mobilisé wu ngir taxaw jàppale ko. Ñi koy jàppal tànk ca Paris la France moom Farba Ngom, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi woon ci mbeddi Paris yi ci week-end bi, te nag naruñu caa yem, ndax ñoo ngi digge ab doxub ñaxtu bu ñu fas yéene def, mobilisé wu dox ba yegg ca ambassade bu Sénégal ba ca France ngir ñaawlu fa, jébaane fa li ñu jàpp ne moom la ñu bëgg a def seen waa ji di Farba Ngom. Moom Farba, la Sénégal mi ngi ñu yeggi mobilisation bu rëy bu diaspora ba ca France mobilisé woon ngir doon ko taxaw. Loolee ca France la, waaye fii ci Ndakaaru la Sénégal nee nañu gaayam yi fi nekk nekk ca Kër Massar di ko jàppal tànk. Point de presse bi ñu bëggoon a def, sous préfet bu Kër Massar bi da leen ko aaye. Ko aaye wal sa moomee la wala fii di wax. Opposition bi ci réew mi, lii quotidien nee nañu ñu bari ci ñoom booloo nañu doon wenn naw say taxawaru kuréel gu ñu duppee Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñu naan ko FDR. Nee nañu leen tax a jóg ñoom waa FDR mooy taxaw jàmmaarlo ak nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Point actu nañu 70 parti politique ak benn ak i mouvement ñoo ca nekk. Démb lañu ko siiwal, ñu ràññee ca front ba Khalifa Sall, Moustapha Niasse, Modou Diagne Fada, Anta Babacar Ngom, Abdoulaye Baldé, Babacar Gaye, Aïssata Tall Sall ak ñeneen. Ñoom waa FDR, point actu nee nañu wax nañu ci seen ndajam démb ma ne bi nguurug Pastef gi ñëwee ba léegi, li ñu seetlu ci réew mi ci seen 10 weeru njëkk yi mooy démocratie buy dellu gannaaw. Ko wax ñu jàpp la tëj, député bu fi sëqat ñu lever immunité parlementaire am. Réew mi taxaw, finance publique yi ga sax ba pouvoir bi ci boppam waxal ko boppam. Bopp sa bopp nag, point actu mi ngi ñu wax ne dafa mel ne dafa am ci front bi opposition bi taxawal, ndax kàngami politique ya ca nekk li ñuy bari bari kenn gisu ci Amadou Ba, kenn dégg ko ci. Ñu déggee ci journal Le Quotidien ne Amadou Ba bokkul. Li tax ba mu keccet boppam ci front opposition boobee, Le Quotidien nee nañu mooy dafa bëgg tuta ànd ak ay parti yoo xam ne ba mu leen soxlaa dañu ko trahir, wan ko ginnaaw. Ginnaaw moom Amadou Ba borom nouvelle responsabilité, Vox Populi mi ngi ñuy wax it ne waa Parti démocratique Sénégal ñoom it kenn déggu leen ci front bi. Public Quotidien nañu opposition bi ci réew mi ngànnaayoo nañu kuréel gu ñu naan FDR, daas ko ba mu ñëw ngir ñàkkante régime bi fi nekk ngir mu dakkal li mu nekk ci réew mi. Réew mi Quotidien dañuy wax ne fi ñu nekk ni am na lu toll ci 162 liggéeykat, 162 travailleurs yu doon liggéey ca base militaire français yi. Ñooñee dañ leen di dàq ndax base militaire yi dañ leen di tëj. Moo waral soldats yi français ñoom it jël dogalub licencier leen weeru sulet 2025. Lise ko nañu benn fan ci weeru sulet 2025 ci lañ leen nar a dàq. Toll nañu ci 162 liggéeykat. Mu nar a doon conséquences yu njëkk ci base militaire français yi ñu war a tëj. Journal Tribune nañu bu ñu leen dàqee, ñu war a dem fekk ji 500 liggéeykat yi ñu nar a dàqee ca aéroportum Dakar ak ña ñu dàqe woon ca porum Dakar. Walf Quotidien bind ci xëtamu njëkk: silence on licencie, ndax nar nañoo dàqe liggéeykat yu doon liggéey ci base militaire yi, suspendre USAID ña fa doon liggéey ñu nar leen a dàq. Ñoo ngi wàññit ay liggéeykat ca ANASER, di tëbal ay liggéeykat ca Caisse dépôt et consignation di CDC, di dàq ay nit ca port, ba ci entreprise presse yi ci réew mi sax. Walf Quotidien nee nañu ñoo ngi dàqe.
Yàlla na Yàlla taxawu mbokk yi. Jërë ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar yi RFM juróom.